Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm, waaye tamit di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko, di leen ñaanal àjjana firdawsi, Yàlla leen Yàlla yërëm. Mbokk yi, tey nag ma seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la ci fu mu nekk, muy El Hadj Diouf. Boo nee El Hadj Diouf, xel yi dem ci Modou Lo, le roi des arènes. Mu am taxawaay bu am solo ci mbëru Parcelles yi moom El Hadj Diouf. Gis ngeen combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo, coow li bëri woon na, mais après combat sax coow li tamit dafa gën a yokk. Moo tax ñu seet si El Hadj Diouf, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. El Hadj Diouf, doomu yaay Mansour Ba, doomu yaay Modou Lo, maa ngi lay siyaar.
Waaw, noonu la demee de juumoo de. El Hadj Diouf, doom nday Modou Lo, doom nday Mansour Ba. Waaw, tey moom di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa Lutte Motivation, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar sénégalais yëpp ak fu sénégalais mën a tamit si diaspora bi, di siyaar waa États-Unis, ñoom Ibou Dramé, ay ñoom Papa Samassa, ay ñoom sama kapo bi boobu Boy Salim, di siyaar Xaasina Jati la parisienne, di siyaar képp kuy bëre El Hadj Ousseynou Diouf, comme ren 1 ba 26 ñëpp maa ngi bëggee, di siyaar le roi de tous les rois muy Modou Lo, ak promoteur bi nga xam ne nag mooy mujjee fa la gën a yéeme, moo jaaxal gars yi, di ko siyaar, di la jox sa wàccuwaay bopp la jëriñ. Maa lay siyaar, tu es le meilleur et tu seras toujours le meilleur.
Ana le roi?
Le roi mu ngi dallu, mu ngi si dallu bi nii, instant di dallu nii quoi, waaw.
Coow li bëri na après combat bi Modou Lo ak Siteu, daan na ko daanu ko, yooyu nan ko doon dundee?
Man la Siteu ay cool yi bëri, daan naa ko ak daanu ma ko. Nee naa la Siteu avant CNG sax dama ko daan ci digg xarnu bi, parce que nag li ma la wax, nee naa la gis nga buur boo ko bëggee rey da ngay ñeme buur.
Buur boo ko bëggee rey da ngay ñeme buur.
Waaw, yow ñeme woo buur, fu la buur jubee nga daw ne da nga bëgg a rey buur. Waxoon naa leen ne jàmm gën ay xaj yu mbow lañ te duñu màttee, parce que tur yi fa am sax dutu ay turu nit.
Yéen tur.
Comme man gis nga boo nee Modou Lo danaan El Hadj Diouf la mooy Siteu la mooy Pimpi, ay turu xaj la.
Sawur laa.
Loolu mooy déglu rek. Is yaa ngi dégg, boo nee Modou Lo da nga naan El Hadj Diouf, n'est-ce pas? Tur day nom propre, même booy wut surnom sax day nom propre. Siteu mooy lan? Ah, la mooy ay Pimpi. Pimpi turu berger allemand la. Moo tax yow ñoom dañuy coow rek, il faut nga bàyyi leen ñuy coow rek.
Mais dafa mel ne Pimpi da lay déranger.
Yow Pimpi dafa ma mën a déranger. Yow nee naa la niveau yi bokkul nga may déranger. Yow xaj bi mbéw te du mate, maag moom seq nañ ko plateau, ma yemale ko ci axe, may wax mu naan day jël si karan, moom mënul wax sax couronne naan karan.
Na ko ñëw jël si. Gisoo bu ko jël see. Barki alxuraanu karim, xoolal kuréel man lañ ko dégg. Bu ko jël see ma dagg loxo bi.
Yow ñeme nga Pimpi.
Pimpi ngay laaj ba xam ne ñeme na El Hadj Diouf. Pimpi maa ngi moom barki démb plateau ñaata personne la àndal? Sept personnes xaw ma six.
Mais dégg naa da ngaa bàyyi ba ñu génn ba pare ngay door.
Eh, déggu ma sëñ bi, man seulement ñëw, man seulement yóbbu sama bopp. Gis nga Pimpi bu deful ndànk, man maay jóge fii fekk ko jàmm gën. Gis nga bu wax ji bëree, man El Hadj Diouf maa koy fekk jàmm gën. Parce que ñun dañ leen duma, nee naa la ci dëgg xarnu bi. Waxoon naa ne lamb ji ñoom lii rek lañ ci am wax rek. Modou Lo du moroomu Siteu ci lenn, won na ko Sénégalais yi. La preuve en est que la moo tax Siteu taxawul dëggal boppam lu mu waxoon, ñoom dañuy suul seen tànk, nengeñ seen yaram, ñemee jam-jam yi. Ñoom jam-jam yi ñemewuñ ko, dañoo daw ba génn saako yi. Kon ñoom dañoo war a noppi.
Mais keroog combat métti na si yéen de.
Yow combat bi lan la méttee ci ñun? Yow ku taxawul dëggal boppam mooy daw, munoo ko dàq ba koy jàpp, looy def? Da ngay sacrifier sa bopp. Ñoom lan lañ bëgg?
Mais keroog moment yi nga xamante ni Modou Lo moo doon dem Ardo, El Hadj Diouf, yooyu moment noo ko dundee?
Yow Modou Lo, gis nga ñoom balaa maa dee ñeen ay dem ardo. Gis nga dem ardo boobu na leer ci bopp Sénégalais yëpp ñuy suivre làmb nag te ñeme dëgg di ko wax. Gis nga ay dégg arbitre seetaan leen film yi. Sa waay dama ko dàq ji, nee naa la ba jonwaar mu taxaw. Dama ko dóor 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 yu metti ba jonwaar mu taxaw, arbitre sax mbi bi soufflé mu soog ma gaje. Moom kan moo ko posal ongle sax laa koy laaj moom Siteu.
Kan moo ko posal?
Ay ongle kan moo ko posal moom? Ki ko posal ongle xam naa ne mun na pose parce que dafa gaji Modou Lo, du dóor rek gaji la.
Loolu du dóor.
Muy gaji waaye yow doo ñu dimbali ngaan ma ay dóor.
Kon loolu noonu dal Modou Lo kon du dóor.
Man la arbitre dafa sifflé mu gaji ko ngaan ma dóor. Su bu dóoree Modou Lo daanu bu woo kong bi bu xeere bi. Waaye kum ko seqal nee naa la day xam bu mata taal daal di boyal ba gi bii géew duñ ci doyal.
Mais waa jàmm ngën mer nañ de, nee na ñoom donte sax yéen a yor kii li nga xamante ne mooy couronne bi, mais ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñooy roi des arènes.
Ah, Diamaguène musuñu doon roi des arènes te Diamaguène xoolal musul am roi des arènes. Waxoon naa leen ko avant combat. Ah, Diamaguène li fa am mooy ñuy ndekkee bëy. Jamono El Hadj Diouf bu Modou Lo géex daa fekk ma reer ci teg ci dama leen ëpp niveau. Man combat bi li ma ci def ñoom dañ ko see def.
Loolu ci combat bi.
Man combat bi innovation yi ma si def yëpp ñoom dañ ko fay def. Man ba may wax ñoom dañoo wax ah.
Mais saa Pimpi moo yor buzz bi de.
Yow ban buzz? Yow Pimpi nee naa la fi ma jaar bu fa jaaree tax ban, fi Modou Lo jaar Siteu bu fa jaaree tax ban, jaar-jaar yi ñoo bokkul. Yow Pimpi sasem bu fay la flash taxul mu tàkk.
Pimpi da ngeen bokk gel wala Pimpi dafa am loo xamante ni da la ko xamal wala daa am fu ngeen jaar yéen ñaar?
Maag Pimpi duñu bokk gel te Pimpi bu ma joxee numéro gelem ma jël ko pour wane la El Hadj Diouf de Modou Lo il a la tête mille fois expérimentée que Pimpi de Siteu. Parce que nag El Hadj Diouf quand il veut il peut par rapport à Pimpi. Mais Pimpi sait même pas parler français comme El Hadj Diouf de Modou Lo, de même que l'anglais et l'allemand. Moi j'ai la tête mille fois expérimentée que Pimpi et Siteu. Pour montrer que les Sénégalais vont comprendre après une si longue explication qui est El Hadj Ousseynou Diouf. Pimpi, je lui réduis au dénominateur commun. S'il ne fait pas attention, c'est moi qui va quitter ici Parcelles et venir à Diamaguène et le manger cru sans vinaigre d'être réduit en esclavage. Pour lui montrer que qui est El Hadj Diouf. Pimpi, c'est une personne non grata dans la société.
Oh.
Ngaan ma Pimpi. Yow man ngay taxalee ak Pimpi yow. Yow sax yow yaa ma yëpp. Yow mais si yow ma yëpp.
Wala yabe. Pimpi di wax comme yow.
Yow Pimpi ngi noonu gel sax amu ko.
Pimpi am na gel.
Pimpi dafa am woo yow man ma woote gars yi teew. Ah, ma tuddee ko Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane. Papa Cheikh, maam Cheikh, doom Cheikh, Serigne Cheikh. Ñëpp sant Guèye, muy 4G, muy gor garmi géer guerrier. Kon man ragal fan lay ne ci man.
Mais El Hadj Diouf keroog da ngaa jàpp ni Siteu dafa daw làmb.
Man la Siteu ragal la, Pimpi ragal la.
Mais Siteu la.
Jàmbaar yaa ngi parcelle. Jàmbaar yi man la jàmbaar yaa ngi parcelle laa la wax. Te jàmbaaru mbër yëpp xoolal ci axlu làmb yëpp na gars yi am ce qu'on appelle la croyance divine de Dieu envers Modou Lo. Yàlla mooy dogal. Il faut gars yi nangu quoi.
Mais gars yi nee nañ CNG bi dafa def lu ko neex, attewul ci li nga xamante ne mooy dëgg. Yooyu nan koy déggee?
Nee naa leen CNG bi dafa atte seede Yàlla dëgg.
Nan nga déggee ménagère am Ki nga xamante ne mooy Père Max lu mu ne CNG bi dañoo def la leen neex ci li nga xamante ne mooy recours bi nga xamante ne ñoom déposé woon nañ ko.
Naa la bay am ménageur, mbër bay am ménageur. Léegi CNG dafa avancé ba nga xam ne lépp dafa avancé ci dëkk bay am ménageur, da ngay am ménageur boo xam ne il sait lire et écrire. Mais quelqu'un qui ne sait pas lire ni écrire, comme nan kooku du ménageur, kooku buy wax sax ay waxut toog bu ñorul lay wax daal. Moo tax man leen ñoom nañu seetaat seen bopp. Nee naa ñun daw leen raw ci fépp, dañ leen duma ci digg xarnu bi. 455 appel du tax couronne bi fii lay yeewoo.
Keroog bu recours bi génnee te verdict bi mu génnee keroog ñu ne jox nañ Modou Lo ndam keroog fii nu mu.
Ñun zibilé nañ bi yàgg, xam nañ ñoo daan ñun jour nee naa la nga waaw ñu dañoo xaar ay recours. Ñun jour bañ jógee stade ba boobu ba léegi ñu ngi zibilé nga ma ay recours. Ñun ñu duma leen ci digg xarnu bi.
Mais amoon ngeen pression de buñ ne bu Siteu dugalee recours.
Ban pression?
Problème épaule, problème naam ak nangam.
Ah ban épaule? Yoo xanaa ñoom nee naa la ñoom dañoo maîtriser wul règlement lamb. El Hadj Diouf du pimpi, El Hadj Diouf du Maxime Bergane. Nee naa la waxuma la sax foofu sax bu ñu fa sore, nee naa la à chaque fois mbër bi def action chaque jour attaqué moo am faveur. Déjà ci règlement yi rek. Waaw. Ki nekk ci nag ci biir géew bi xoolal dàqe la nga génn saako yi moom ba tey mu ngi ci biir géew bi.
Mais gars yi nee nañ Siteu stratégie la bëri.
Ah ban stratégie? Stratégie tapette la bëree. Nañ ko waxante de dee. Ah ñoom ñi ay tapette. Stratégie tapette la maa ko wax. Siteu ñemewul Modou Lo. Siteu bu dëggaloon boppam làmb ji jeex na yàgg na.
Mais dëggal na boobu xeex na de.
Ah ban xeex? Yow Siteu fan la xeexee yow? Foo gis Siteu xeex?
Ah xeex moo tax mu yóbbu sa mbër ardo.
Ah ban ardo? Yow nee naa la ki dama ko dàq ji ba ci ginnaaw saako yi mu gàjj ma. Nee naa la ki ko posal ongul ay na yow xanaa déggoo fi may wax ak yow.
Dégg naa la.
Yéen da ngeen a baax rek.
Mais Pimpi nee na day ñëw jël si li nga xamante ne mooy couronne bi fi nga xamante ne mooy parcelle. En même temps tamit Mansour Ba war na koo jox dara. Lan la ko Mansour war a jox lan la?
Bébé xam nga yow mënoo wax couronne karan ngay wax. Couronne bi mu ngi ak man. Mansour Ba li mu la war a jox jox na ma ko. Gis nga Mansour Ba sama gayan la, gis nga mu ngi nii. Nëbbu ma ko Sénégalais yi, nëbbu ma ko monde entier. Mansour Ba bu El Hadj Diouf la. Gis nga yow boo waxatee sax jëmale ci Mansour Ba wala nga waxatee jëmale ci Modou Lo, man maa lay fekk jàmm gën. Gis nga boo jegee xam nga naan bërëre yow bërëre laay boole kil lem barki njoronte ya yow maa la gën a nee naa la xoolal booy bu ma yëngal man du ma san morom. Jàmm gën booy laa juddoo dafa fe CI 84 booy man li ngeen di baax dama ko ngeer démb tey soog a ñëw.
Kon lu Mansour Ba war a jox Pimpi da la koo jox yow.
E lépp mu ngi ak man wagala na ko ñëw jël si.
Kon Pimpi da koy jël si de.
Pimpi na ko ñëw jël si. Ma daggi eni barki Alxuraan buy ñibbi nii lay doxee. Yow gëmoo ma xanaa.
Bu ñëwee nga gis lu garaaw.
Ñaa la man bu may juddoo ba léegi man seulement ay dox fu ma jëm man seulement ay dox. Keroog mooy dem émission man seulement ñëw.
Mais yow keroog da nga koo xool Pimpi.
Dégg ma de Pimpi moom ci boppam moom ma nangul xool ba ñëwee rek première question bi ñu ko njëkk a posé rek yow Pimpi da nga woo El Hadj Diouf téléphone man na leen laaj lan ko mu ngi nii mu weddi ko. Nee naa la man xool gis nga doomu ñàngoor ak saamaan. Billahi wal kitaab bi boo ko naree reculoo moo xam ne doonatu ko doomu lëbëg séeréer bi.
Mais boo déggee mu naan Modou Lo man mii sax mënumaa daan bay daan Siteu moom Pimpi muy wax loolu noonu yow loolu la lay def.
Moom Modou Lo dafa sori moom keroog foofu rek bi émission bi jeexee rek nee naa ko boo bëggee maa ñu bëre léegi-léegi ma defaral la. Billahi wal kitaab maa moom xool promoteur bu ko neex na ko tëgg ma defaral ko. Yow saa dafa ma doy galax ndiku yow saa di squelette vivant xanaa gisoo ko.
Dégg nga ne mu ne couvre-feu da ngay day créer couvre-feu kii añ da ngay teel a añ wala nga poncé.
Non couvre-feu boobu muy créer dama bëgg mu ñëw commencé ko parcelle. Bu nga commencé jàmm gën de seen yoon nekku si. Bu nga commencé ay Pikine yëpp na ko tëb na ñëw ba PA sa couvre-feu nga commencé ko ma dagg sa en. Wala yow maa la gën a nga ñaa fop léegi xeeñ diwoo ko de yow man ngay waxale yow.
Jàppoo ne mun naa créer couvre-feu bi.
Na ma laaj ay boy ñoom Babel biir jàmm gën laa lay tegal laa lay wax ay tere bën bën nee naa la fépp dama fa curux cerax booy doy ñu ma galax ndiku nee naa la ñuy xeeñ diwoowuñ ko maan gën a doon bandi ëpp leen sañ-sañ maan ëpp niveau gën leen doon intellectuel man ak ñoom du ñu benn c'est diamétralement opposé.
Mais booy dañuy daw rek amul arrêt de.
Dëgg ma de man damay naaw rek. Ñoom dañuy daw man ku ma woo ci village dama lay woo ci Longchamp man damay naaw rek amul fenn fu may tag je s'envole dans le vent.
Ok. Mës ngaa faral Siteu muy bëre?
Yow laay faral ci Siteu doo ma dimbale.
Sëñ Modou Lo.
Man Modou Lo laay topp, mooy sa mbër si amay dëgg ak mbëru Parcelles.
Comme Siteu di bëre nii nga faral ko.
Da may déglu, man topp ma ñun da ngay am gétt. Man Parcelles laay topp Modou Lo, ay ñoom Franc, ay ñoom Talfa, ay ñoom Anaconda, ay ñoom Petit Lo, ay ñoom Ñang Baalo. Si amay dégg, man ñooñu laay topp. Si amay dégg, ay ñoom Mbacke Faye, ay ñoom Alpha Mbër. Si amay dégg, ay Sey Jàmbaar. Yaa ngi dégg, man ñooñu laay topp nga may tegal ay man damaa am gétt. Yaa ngi dégg, topp ma beneen mbër, kenn ku yor sa mbër na nga ko téye. Ñun Parcelles instant ñoo appoo vent te lamb du biir day wasin, waxoon naa leen ko, couronne ci ñun la ne.
Ok, mais ab bu jeexee rek jeex na te jàmm gën lépp. Bu la Siteu woowoon ni El Hadj dama la soxla ñu waxtaane ko quoi, jàmm dellu su loo koy wax?
Sëñ bi Siteu lu ma koy ñaanal, xoolal mooy xoolal, yal na ko Yàlla may jàmm laa am lu ma koy ñaanal. Jullit la, jullit laa, yaa ngi dégg, loolu laa seq ak moom. Kese yal na ko may Yàlla may jàmm, may ma jàmm. Li mu bëgg yal na ko Yàlla defal, li ma bëgg Yàlla ma ko Yàlla defal. Kese.
Modou Lo fa la jëm?
Modou Lo fi mu jëm lu ci kanam rawali bët. Waaw, loolu bu ci waxee rek di ngeen dégg ma wax ci.
Gaa ne Baye moo gën a jege ka muy bëriwaat. Gaa loolu la ñu wax.
Ñoom daal nañuy wax rek. Waaw, parce que mën a waaxu bu ne xam fi nga jëm ko gën a wóor.
Ok,
Te cere boo gis mégum borom la, ñoom nañuy wax rek.
jàpp nga ne dañoo sot Modou Lo ci combat bi ni ko gars yi di waxee.
Loolu dafa ne fang. Dañoo sot Modou Lo. Loolu bi di la fanaan, dañoo ne fang, dañoo sot Modou Lo, dañoo sot promoteur bi. Du Modou Lo rek. Promoteur bi sax dañu mel naa lañ ko doon jéem a fexal ci affaire sponsor. Nañ ko wax te dee. Yenn promoteur yi mag yi nekk ci dëkk bi man la suma di wootee. Comme nag ay sunu bet dañoo waroon bokk ci làmb ji. Ay sewo, ay ñeneen ak ñeneen. Des na. Man la suma ah dañ ko waxante dëgg waay. Bu la ñu sonal. Ñun mënoo leen si ñun tous, il faut avoir ce qu'on appelle la croyance divine de Dieu. Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw.
Mais mbër mu toll ni Modou Lo am ay mara, gis ngeen open press yi, mara yi ni ñu bëree foofu ak li nga xamante ne mooy làmb ci mara yoo ko ñoom lan mooy seen njëriñ ci mbër mi bu ñu demee ba jàpp mbër mi?
Ñooñu ñëpp dañoo bëgg Modou rek. Comme man di ko jaabal te Yàlla tax rek. Moo leen di remercier waale muy ay Sa Touba, ay sëñ Cissé, ay ma Sila. Waaw, dañuy ñaanal Modou Lo di ko defal ay sarax. Mais Modou Lo moom li muy gëm loolu la gëm. Te Yàlla suñu borom saa su ne da ko siy fekk si. Nit ñi dañoo gëm Yàlla te wóoluwuñ ko, mais moom nag daa gëm Yàlla wóolu ko moom Mansour Ba. Moo waral ñu neex a àndal, ñu neex a waxal. Boo gëmee Yàlla wóolu ko. Sénégal dafa bëri ay jullit, mais jullit ak a ñoo jafe. Moom Modou Lo ak Mansour Ba ay jullit pire lañ, mais gars yi nag mënuñu ko xam. Waaw.
Ok, Modou Lo Sa Thiès boobu làmb bëgg nga ko?
Nee naa la lu Modou waxagul man El Hadj Diouf du ma ci wax.
Ok.
Man wax laay def. Modou mooy sëgg di bëre. Bis bu nee kii la rek, boo la ma laajee ci kooku rek di ngeen dégg dëgg, comme ni ngeen déggee dëgg ci ñeneen ñi nag.
Ok, film bi daa am gel fii.
Yow Parcelle ban woo mooy no pimpi turu xaj. Yow xale bi gën a ñaaw Parcelle laa la wax. Yow pimpi nga xam ne comme ñuulaay bi comme pono oto. Yow pimpi, yow kan moo lay nopp? Bët yi comme faar.
Jantal la de, boo waxee rek nga xam ni góor dëgg wax.
Man góor dëgg. Yow góor dëgg ci lan lañ koy xamee laa leen bëgg a xamal quoi. Góor dëgg gisee du ci ay waxin.
Ci lan la?
Gis góor dëgg du ci ay takk tubay.
Ci lan la?
Gis ay dëgg ma xamal la loolu.
Ci lan la laa wax.
Gis góor dëgg da ngay ñemee jam-jam yi, sul say tànk dina ngeñ say yaram. Góor dëgg doo jaw jam-jam yi, sembi say tànk yóbbu sa yaram. Bu waay waxal waay.
Mais yow mos nga am jàmm gën gel yow El Hadj Diouf?
Jaama gën soxla moo fa gel.
Lu tax?
Man saar la. Par xale yi may xëccoo Parcelle 1 ba 26 rek. Ma leen di wax j'ai déjà trouvé la femme de ma vie, celle que je t'aime d'une manière forte et profonde au fin fond de mon cœur.
Lu tax lu bëggoo gel jàmm gën?
Ah, parce que li ma la wax rek, un homme peut aimer mille femmes, mais un vrai homme aime xam nga une femme de mille façons. Li ma leen wax.
Kon niveau bi daal daa dépassé yooyu.
Ki ma xës a bëgg ba bëgg, gis naa ko, bëgg na ma, te fi ma toll ak a sori te kàngaam yi gën a xarañ mënuñu koo natt. Déggoo ma de, El Hadj Diouf ngay waxal. El Hadj Diouf du pimpi de. Ki naa El Hadj Diouf. El Hadj turu boo demul Màkka dañu la tuddee Alaaji. La mooy pimpi? Pimpi turu berger allemand la.
31 bi di nga ko invité nag jox ko benn xale bu baax.
Maa koy invité jox xale bu baax. Ah kon de bisoogul. Bisu du ko lijjantil boppam. Man amul ko musa may woo ci àdduna. Barki yonenti Yàlla Muhammad billahi wal kitaabi.
Nga ne mu lijjantil boppam lan?
Woo ku mu bisu na ko lijjantil boppam.
Boy, li jëndil ko bisu ko kubaleel. Boy, man saala man du ma yow barki ba jàmm gën. Billaay wallaay taala, lu leer laa lay tegal. Nee naa la maa la gën a teng fop. Lu teng teng laa lay tegal wala El Hadj Diouf bu Modou Lo kenn du ko tong tong. Nuñ ko wanee Siteu rek ci géew bi noonu laa la koy tegalee ci digg waay axlu bi. Te foo ma woo nag booy mu wuyu si la. Lu leer laa lay waxal. Boo weddee li ma lay wax rek woo ma. Man la Diouf Pimpi berger allemand woo ma.
Jaajëf. Looy tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Lutte Motivation maa ngi di siyaar leen jox seen wàcc waay saa su ne nañ koy defee. Naan couronne ci ñun la ne. Waxoon naa leen bul daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan, fat fat dalay kil def la ndax moom dalay kaañ. Aka mën a bëre fu ko neex fële ni la lay tëlee King Modou wane ne fi lu ne. Mën a raak am tactique lootoo te du mystique. Jeu de jambe loxo yi gaaw. Nga dëggal sa bopp rek mu tëbal la ba jonwaar nga toog arrêt jàll mbaay di woote wàllu. Loolu rek lañ mën ci yéen. Sénégalais yi, El Hadj Diouf Modou Lo la. Yéenay jugé. Pimpi Modou Lo is very strong, better than Siteu. And El Hadj Diouf is better clever, better than Pimpi. Shut your mouth. Don't talking like a bird. You are talking too much, too much, too much. Why you talk, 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 talk for what? Talk, talk every day, every time you are talking for what? You are talking to me. Be careful for me. I'm a gentleman better than you. Be careful, I say. It's the first time I tell you be careful. So now be careful, I say. The last time I'm gonna go to come to Diamaguène City, we're gonna go to kill you. I'm sure what I'm telling you. You cannot believe me. We're gonna go.
Jaajëf.